Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Wa baytika almahmuri ya rabbi wa ma yasru min malakin fawqa sama wa jaahi kulli siyudan min saali aw mursidin aw abidin aw naasi'a wa jaahi kulli man ilayka yunsabu hëb li ma minka jamian atlubu. Sëñ Mbàkke Madina ak Seexul Xadiim mi arfan bi arfin benn laati yow mi dunduk Sëriñ Tuubaa 70 at yu teg 5 at la bul ma diŋat ati Sëriñ Mbàkke 70 at yu teg 5 at xalaas waaru nga kat. Sëriñ Tuubaa sañcoon ci yéen Daaru Xuddoos, Sëriñ Mbàkke yee salaat dëkkub Daaru Xuddoos. Waa lu Badri gépp ak seen kaala ya ñëw nañ këram Daaru Xuddoos fa gaal ya. Fonkoon na téereb Yàlla bii di Alxuraan, loolaa waral turam woowee su Poroxaan. Sëñ Mbàkke Madina ak Seexul Xadiim mi arfan bi arfin benn laati yow mi. Taawub Sëriñ Tuubaa di Faati Mbàkke, taawub Sëriñ Madina Bintu Mbàkke, caatum Sëriñ Tuubaa ma moo di Murtada, caatum Sëriñ Madina maa di Murtada. Cheikh Mbàkke may taamba sibtu Muxtaar, kuy tànn kay doomana weesu Muxtaar.
Wante kenn benn jëmm laa si xool Cheikh bu bëggee rek bëgg na suma maam ji ma tegal si diggante moom laay xool, bu bëggee rek bëgg na, waaye xaaruma si gëm ak ku wedd, Yàlla seet nañu xool ko si. Waaye baaxu Cheikh Mahmoud jii mu jaral Serigne Touba muy bind, baaxu Cheikh Mahmoud jii Serigne Touba di wax, baaxu Serigne Mahmoud jii ba tax mu ni askan ñeene bépp teg naa ko si loxoom bis ba baaxam boobu Serigne Touba naan gisul ko xam ku ko gën, gisul ko gën fa ñu jëm, gisul ko gën fii. Baaxu Serigne Touba boobu mu dem ba naan sax moom mi xam la weesu, xam li muy dund, xam na sa kanam, mu jaral ko naan balaa may nangu ni sax am na ku ko gën. Kon bés bis ba ba Yàlla suñu borom yi du yow ba Cheikh Khadim moom gisu ko. Am ku mel noonu ba pare si benn benn déedéet, mu am ku mel noonu ba pare di maslaa si lenn li doo ko def. Ku mu mënti doon man ko jox cër ndax ay taalibe la, waaye ki nu Yàlla booleel, suñu borom boole noonu moom, yonent bi boole noonu moom, Cheikh Khadim boole noonu moom, kookoy suñu cër suñu li ñu am kooku moo ñu koy jox. Man nag ku lu waay baax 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 ci yoroo samay mbir, sa baax boobu naa la ko nangul, waaye man ki yor samay mbir bu dee taxus la sax maa xam ne loolooy sama cër. Lenn li day nuru sax xeeb sa cër. Mu Sëriñ Tuubaa cëram nañ ko jàpp te jàppale ko te bañ koo jàppale nan wallaahi te ku ko jàpp gis ko maa ngi ko wax parce que kanam bari na nga xam ne si sax dama ko mën a wax si jataay yi, waaye kon ma leeral ko ba mu leer. Waaye daal lu am solo ba am solo mooy lii ngeen wax jëm na si suñu maam bii daal dañuy Cheikh Mahmoud moom la ñu te wallaahi ku ko jàpp di nga xam ne jàpp nga laa te dafa rawatina si yéen ñii, parce que li Sëñ Tuubaa wax dañu ne fi mu toll nii boo amoon beneen wasila bu demee ba nga xam ne moom dëkk na si yow dara dëgg dëgg ak dëgg te mu mën dina dem ba si Cheikh Mahmoud bi Sëñ Tuubaa dégg yëpp pour mu laaj intervention pour ñu jël parce que Sëñ Tuubaa rek fi nekk waxam du day ku nekk nga dégg loolu nga dégg te moom moo tracé yow moo ko tracé mënuñu ko teg mënuñu kenn fii moo Sëñ Tuubaa la mu def moo ko defal boppam te moo tax lu mu def rek noonu. Kon ñu am ñëpp soxna Fatou Dia moom sax muy wax kooku rek booy dégg rek lu ñu daan faral di wax di ko jëmale si mag nga xam ne dafa neexul wax waaw lépp neexut a wax, waaye nañ góorgóorlu baax. Kon Yàlla nañ suñu borom dafa sutura.
أغني ذوي الإسلام عن ركوني إلى عداك وعن السكون. على النبي والرسول الملتحد صل وسلم يا مبيد من جهد. للمنتقى والآل والصحب الكرام أوصل سلاميك وجب لي بالمرام. يا من له الخلق كما له الأمور، يا مغنيا أغنيتني عن الضمير. ناجيتك اليوم وأمس راجيا، ولي قضيت دون شك حاجيا. أوصل لأمة النبي أحمدا مصليا عليه في من حمدا.
براني من خيب نفس من نبي صلى عليه بسلام المطلبي. هو الذي لم أر خيره ولا أراه في شيء غدا ونورا. محمد صلى عليه بسلام وسيلتي له لخاد الكلام. فرات الأكرم تفريعا يدوم بأنني خل وعب وخديم. لو ختابي ومع الأقدار ولي سوانا وجه الخدارا. أيتلا على العدا فخلبوا ولي سوانا ساخرين انقلبوا. تسليم باقي غاد لي ثوابا على الذي أورثني ثوابا، على الذي طلب كوني الغديم. لا كرامة البريد القديم.
Baytikal mahmuri ya rabbi wa ma yasru min malakin fawqa sama وجاه كل سيعدا من سالع أو مرشد أو آبد أو ناسع وجاه كل من إليك ينسب هب لي ما منك جميعا أطلبه. Sëñ Mbàkke Madina ak Seexul Xadiim mi arfan bi arfin benn laati yow mi dunduk Sëriñ Tuubaa 70 at yu teg 5 at la bul ma diŋat ati Sëriñ Mbàkke 70 at yu teg 5 at xalaas waaru nga kat. Sëriñ Tuubaa sañcoon ci yéen Daaru Xuddoos, Sëñ Mbàkke yee salaat dëkkub Daaru Xuddoos. Waa lu Badri gépp ak seen kaala ya ñëw nañ këram Daaru Xuddoos fa gaal ya. Fonkoon na téereb Yàlla bii di Alxuraan, loolaa waral turam woowee su Poroxaan. Sëñ Mbàkke Madina ak Seexul Xadiim mi arfan bi arfin benn laati yow mi. Taawub Sëriñ Tuubaa di Faati Mbàkke, taawub Sëriñ Madina Bintu Mbàkke, caatum Sëriñ Tuubaa ma moo di Murtada, caatum Sëriñ Madina maa di Murtada. Cheikh Mbàkke may taamba sibtu Muxtaar, kuy tànn kay doomana weesu Muxtaar.
Bismillah. Barke Borom Tuuba. Ahuuzu billahi mina seytaani rajim. Wa inni ahuuzuha bika wa suriyatiha mina seytaani rajim. Rabbi ahuuzu bika min hamasaati sayatini wa ahuuzu bika rabbi an yahdurooni. Salaamu aleykum mbokku taalibe yi, mbokku jullit yi. Ñu ngi leen di ziyaar, ziyaar yi gën a mate ci seen taxawaay ak ci seen teewaay ak mboolem jëmm yi nga xam ne si woo tey sëñ Mahmoud bii dégg nañ ko te jëfe si mboolem seen kem, mboolem ñi si jàpp, ñi si jëf, ñi ko dégg sax ba rafetlu ko, ñoom ñëpp yàlla na leen suñu borom dugal si biir. Ñu ngi sant, defe naa miin nañ ma si daanaka duma weesu ay cant. Cant gi nag mboolem liñ si defit jiital nañ si cant gi sëñ Muntaxa Bachir mi fi nekk, ndax ka day moom it yaatal gi ñuy yaatal sëñ Mahmoud liggéeyam bii da ko yitteel lool te am kàddu yu mu si bàyyee. Waaye keroog bi mu waxee ba pare dan ni ko Mbàkke, bu fekkee ni de si ñun la Yàlla dogale bis bii ñu teg ko, kon sa jëmm jooju fasaale nañ ko si biir ba saa yuñ ko defee tey rek cant googu fekk la fa nga foo mën a nekk nag. Tey ñaan bis bii mu doon si bokk si bis yi sax ñu dugal ko si biir cantu Cheikhul Khadim googu. Sëñ Mahmoud nag xam naa sëñ Saliou Samb dina si dikkaat léegi nii, ñu ngi koy ziar bu baax moom it te di ko dalal. Day jëmm ji nga xam ni xëy na daanaka ngir nga waxtaane sëñ Mahmoud dëgg daanaka dangay am fit te Cheikhul Khadim rek yitteel la, ndax ka bari na si mbiram li nga xam ni laal ko sax yombul, ndax ku bëgg a defar du bëgg a gaañ.
Ndax bari na si li nga xam ni boo ko laalee dëgg am ñu ko sikk sàkk te noonu mën na leen a gaañ. Waaye ay mayam kenn xamul fu mu yam, fu ko waaye takk weesu na ko. Ñuy ziar sunu kilifa gi di sunu sëriñ, Sëriñ Abdourahmane Mbacke Madina. Alaaji Sekk mi ngi koy annoncé léegi. Jëmm jooju nag est-ce que de kon alhamdulilah, kon dégg nañ ko. Waaw, ci jërëjëf. Kon bis bi kon daanaka kon wax na kon fa mu tollu sëñ bi. Waaye ñu nit Yàlla daa dogal damu amul ku dul sëriñ bi moom it. Ndax wasila sax de ñun dangay dem ba tollu benn at bi nga xool ka la doy nga ànd ak moom. Man nag Yàlla Cheikhul Khadim daf maa dimbali, ndax ba may xàmmi laa xam ki ma Cheikhul Khadim booleel. Boobu ba léegi maa ngi ànd ak moom tey ñaan mu sax. May wax ni ànd goog jëmbam jooju doy na ma doy gi nga xam ni Cheikhul Khadim bu dellu si waatoon it du ma weesu ak ziyaar si moom te xamal ka ni ka kam ma booleel doy na ma. Kon jëmm jooju doy na mu sëkk. Buñ duggee nag si mbiru sëñ Mahmoud, sëñ Mahmoud dëgg la jamono ju mujj gi lu bari xëy na génn na, waaye sëñ Saliou Samb dina si laalaat tuuti. Daanaka mbir mi dëgg sax kenn ñemeegu koo laal, kenn ñemeegu koo laal. Waaye nag Yàlla na nu sunu borom defal ndimbal ba ñun ñëpp ñu ànd koy teewe ak a dundal ay at yu baree bari. Ñuy sant sunu mbokk bopp yi nu àndal. Moom daanaka bu ñu tuddee sëñ Moustapha mais mu yóbbaale ñëpp daanaka moom mi fi teew. Te ki nga xam ni nit bu wootee kat bu ñëpp ñëwee te gisuli mbokki nag dina xam ni am na lu des. Sëñ Moustapha mii nag damoo bokk ak moom benn baay, bokk ak moom lépp, mu jëlaat léppam teg ko suñu loxo. Kon moom it ñu ngi koy ziar te lu mu def rek ñu ànd ko. Yàlla dimbalee nu mbooleem ñi nu bokkal bis bi ku si dugalug loxoom xaw ma ko, muy ñi nu jege ñu bokk ak ñoom baay, muy ñi soreet xëy na si dégg. Ñu ànd ko ak mbooleem njabootu sëñ Mahmoud gi. Loolu it ñu koy sant bu baax a baax a baax, ndax ko defal nañu taw féexu fu njabootam bokk rek ñëw nañ jàpp si bis bi. Ñu si ziar sëñ Mbàkke Mbegere mi fi teewaloon xalifa bi te jóge fi léegi. Di ziar ak cant tamit ki nga xam ni mooy sunu xalifa muy sëñ Babacar Mbegere, ñu koy ñaanal sunu borom yàggal ko fi tam te wéral cëram, ndax ka njiit tam kenn tànnalu ko boppam, njiit Yàlla moo koy tànn te ka mu teg rek kookoo war a jiitu. Kon moom Yàlla na ko fi sunu borom yàggal te la nga xam ni mooy mission am bu ko réussir rek ñu réussir, bu ko amul itam ñun ñëpp ñooy bokk am lu boobu loolu. Kon Yàlla na réussir mission bi te tas ak seen ngërëmal sunu maam ja, te ànd koog nag ak mbooleem rakkam yi, bàyyiwun kenn. Sëñ Mbàkke Mbeger moom fi jóge, sëñ Ahmadou Jamil ak mbooleem ñi bokk ci kër gi yépp. Di sant sunu mbokki bopp yi nag, ndax xam naa bu ma ci duggoon juum naa sax, ndax maa ngi tàmbali cité ay tur te yooyu boo ci duggee rek doo ci génn, muy sama doom bàjjen yeeg sama doom nijaay yi, ñoom ñëpp it seen taxawaay Egsi na te mbir mi àgg na fi nga xam ne sax xaw na noo jaaxal, ndax fu nekk njaboot sëñ Mahmoud bi jóge nañ fa, Amérique ak Italie ki Hollande ak fu nekk la mbir mi doon jóge ba daf maa mujj jaaxal. Kon nga xam ni sëñ Mahmoud njaboot gi yaatu na, waaye lii ñuy def it amal na leen, amal na leen, amal na, yitteel na leen. Kon ñu ngi ziar sunu mbokk waa Amérique, bu ñu ko tuddee rek defe naa jarul ñuy cité tur, ña fa nekk ñëpp xam nañ seen bopp. Kon ñu ngi leen si ziar, mboolem njaboot sëñ Mahmoud ga fa nekk nag jàpp nañ si. Noonu nañ koy waxee Italie, noonu nañ koy waxee Norvège. Waaye di sant nag sunu mbokki bopp yi ñuy waa Hollande, ndax ñoom tey li muy xat-xat ñoom ñëpp egsi nañ fii, délégation mag nañ def. Kon di si ziar tam sëñ Mor Seck mi nga xam ne si moom moo jiite kuréel googu, ànd koog tam sunu kilifa sëñ Abdou Khader Dieng, ñu ngi koy ziar moom it, di ziar ñoom ñëpp. Sëñ Xaadim Mbay mii toog nag moom danoo bokk lépp, danoo bokk lépp, danoo bokk lépp rek. Daanaka am nga mbokk gi léegi dafa jaxasoo sax, ndax que man damay wax daanaka ku bokkal sëñ Mahmoud si benn boor sax, benn côté rek sax bokk naa ak moom ñaari côté, ndax que man Yàlla daa dogal sama wàllu ndey ak sama wàllu baay yépp sëñ Mahmoud la. Kon ñun sëñ Mahmoud rek nan xam, waaye loolu it noonu nu ko waxee rek nañ ko mën a waxee si jëmm ji it. Kon daf mbir mi daa jaxasoo. Waaw, kon sëñ Xaadim ñu ngi lay ziar yow it bu baax a baax. Waaw, di ñaan nag sunu borom yàggal ànd bi te tamit sunu waa jooju di sëñ Massamba, Yàlla na sunu borom yokki leeram. Ñu ne ñu ngi koy fasaal dugal si biir liggéey bi kat, ndax daa amoon pas-pas ak yéene bu wér bu dëggu si liggéeyal sunu maam ji. Kon lii ñuy def it ak fu mu mën a tolloog fu mu mën a nekkit, saa yu ñu ko defee na wàllam àgg foofu mu àgg, ñu ngi ko si fasaale bu biir. Waaw, di si ziar tam sunu mbokk mi sëñ Mamour, sama nijaay la. Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax Guèye, di ñaan sunu borom yàggal taxawaay bi. Ndax que dëgg-dëgg fii nijaay war a taxawee jarbaatam yépp yaa ngi seen taxaw. Waaw, kon ñu ngi lay ñaanal taxawaay bi gën a yàgg, sunu borom dëgëral la, kàttanal la. Te kon ñu wàcc foofu kàddu yi, di ziar nag mbokk dëkkandoo yépp nag, ndax ñun Yàlla daa dogal suñuy dëkkandoo day suñuy mbokk, ñu mbokk yi ñuy mbokk aada, bokkaat mbokk dëkkandoo. Kon loole ñu ngi si santaat suñu borom, ndax koñ bi yépp benn bopp la. Bu ngeen di gis gan yi daanaka dañoo tas si kër yi. Waaw, kon ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp. Sëñ Mbàkke, kon ngeen egg si jàmm, ñu ngi leen di ziar yéen it. Waaw, kon sëñ Xaadim, kon daal liggéey bi moom lépp li nga xam ne si it alhamdulilah. Amin, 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 amin Mbaye.
Am nga sa baay it mooy borom Madina. Am nga sa bopp seexa moo dib jant. Am nga sa baay it mooy borom Madina. Am nga sa bopp seexa moo dib jant. Am nga sa baay it mooy borom Madina. Sëñ Mbàkke Madina ak Seexul Xadiim mi arfan bi arfin benn laati yow mi. Sëñ Mbàkke Madina ak Seexul Xadiim mi arfan bi arfin benn laati yow mi.
Yàlla nañ ko bokk. Sekk. Moo tax sëtub sëñ Mahmoud war naa mën a yaakaar doomi sëñ Mbàkke Madina, ndax sëñ Mahmoud ak sëñ Mbàkke Madina danoo niroo ak dëddu, niroo ak ragal Yàlla. Xaw ma dégg nañ ma am déet. Sëtub sëñ Mbàkke Madina war naa mën a ànd ak sëtub sëñ Mahmoud war naa mën a ànd ak doomi sëñ Mbàkke Madina. Sëñ Mahmoud ki nga xam ni moo gën a ragal Yàlla ku Yàlla sàkk moo wax ni Mahmoud ragal na Yàlla.
Xam nga saa bu ma waxee aayam inna akramakum indallahi inna xalaqnaakum ya ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum indallahi atqaakum. Saa bu ma ko waxee ci baas dinaa wax ni mbaa télévision dinaa wax ni Yàlla moo nu wax ni Cheikh Ahmadou Bamba moo gën a tedd ci nit ndax moo ci gën a ragal Yàlla. Parce que Yàlla daf ñoom misaal, dafa wax ni inna xalaqnaakum, yéen nit ñi maa leen bind, nun Yàlla noo leen bind, min zakarin wa unsa, ci diggante ay góor ak jigéen, wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila, ma def leen ay xeet ak askan, li ta'aarafu, ngir ngeen xàmmee wante. Xàmmee wante moo waral sëñ Mahmoud waxoon borom Touba bi mu ko nee loo bëgg, mu ne ko dama di ñeeño, ma bëgg askan wi ma bokk bu yowmal xiyaamee maramu ñëpp. Loolooy li ta'aarafu, ñu xam ni ñeeño yaa nga nee bu ëllëgee sëñ Mahmoud a leen yóbbu àjjana. Loolooy li ta'aarafu. Waaye après li ta'aarafu nag, inna akramakum indallahi atqaakum. Sëñ Touba moo gën a tedd ca Yàlla ndax moo gën a ragal Yàlla. Moom mi gën a ragal Yàlla, gën a tedd ca Yàlla, moo wax ni Mahmoud ragal na Yàlla. Bu leen xool wax ji, xool leen waawu wax ji, buñ ko xool nañ xool ki ko wax. Wax bu nekk ki ko wax koy jox valeur. Am na koo xam ne bu taxawoon fii diggee léegi bu wàccee am ku ne ah kii ay waxam jarta dóore sa doom, kooku seedeem baaxut. Waaye ku toll ni Ahmadul Mbakki kooka nañ kooka seede sëñ Mahmoud. Sëriñ Tuubaa moo seede sëñ Mahmoud. Waaye xanaa ku ragal Yàlla sëñ Mbàkke Madina ngay dimbali. Moo tax ma ni la sëñ Mbàkke Madina ak sëñ Mahmoud danoo niroog ragal Yàlla, niroo wan ginnaaw àdduna. Sëñ Mbàkke Madina daa yeggoon ci boo defaree gàtt bëgg ko koo terale sax mu wax la ni lu metti nga ko def, bëgg ma koo bëggal. Dama lay ñi ma la wax ñi niroo leen, dama lay wan li niroo. Bi njaaree mettee ba amul lekk te koor jot, ku woor ñu lay jox kolkolub cere ak kubéeru satalaak ndox ba ëllëg ca waxtu woowa muy gobar jaasi ci koor gi, amul leneen lu ciy topp. Sëñ Mahmoud Mbegere bi njaareem tollee foofu te sëñ Tuubaa dem ba yërmande dugg ko, mu ni leen ku mën a boole xiif bii ak koor gi ak liggéey sama liggéey bi na nga ko def, ku ko mënul na nga woor te bàyyi sama liggéey bi, ndax booba boo wooree ba ngoon kolkolu cere lan lay jox, boo ko lekkee ba noppi ñu jox la kubéeru satalaak ndox, bu subaa ca waxtu woowa nga koy amaat. Sëñ Mahmoud Mbegere lii ma la wax ci sëñ Mbàkke Madina ci wan ginnaaw àdduna ak jublu Yàlla, sëñ Mahmoud Mbegere kolkolu cere bi da ko daa desal. Kolkol mooy ab dànk ngëbub cere lan lay jox boo waree ba ngoon, boo ko xéewloo ñu jox la kubéeru satala ak ndox, kubéeru satala nga naan ko, bu ëllëgee ci waxtu woowu nga koy amaat ba pare di xëy di liggéeyal borom Tuubaa. Sëñ Mahmoud di borom Tuubaa damay boole sa liggéey bi ak koor gi man. Maa ngi woon ci sëñ Mbàkke Madina, dama lay wan fuñ coïncider rek ba tax sëñ Xaadim mii war a mën a ànd ak sëñ Abdourahmane. Sëriñ Mbàkke Madina, Cheikh Abdoulaye Marema Jaxate, xabru borom Tuubaa bii, rawdatoom bii, xel mësta daj ubbi ko ci ku dul Cheikh Ibra Fall ak sëñ Mbàkke Madina. Ok. Ndax dégg nga ma, Cheikh Abdoulaye Marema Jaxate bi mu bëggee ubbi rawdatu Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim bi dugal fi sëñ Mbàkke Madina, xel ñaar bëgg a dugg, daa wax ni bu ngeen ko bu ngeen bu ngeen bu ngeen bu ngeen bu ngeen dëgëree ma ubbi rawdatu ku tedd ki dugal ko. Ma ne dugal kenn ci rawdatu ku tedd kii Sëñ Fallu ci mës a déggoog sëñ Modou Moustapha ci ñu defal ko Cheikh Ibrahima Fall Aboul Janna. Beneen yoon la ko xel mas a dajaat sëñ Mbàkke Madina tax.
Li lee tax ba sun jàmbaar ja Seex Abdulaay ne woon ku dul moom bu maamam del si woon foog mu xaji ko. Li lee tax ba sun jàmbaar ja Seex Abdulaay ne woon ku dul moom bu maamam del si woon foog mu xaji ko. Ci sëñ Mbàkke mii nag moom bu sëñ Bàmba del si woon du yokku ci jaamum bi karan mbaa mu wàññi ko. Sëriñ Abdou Khadir yi ne Sëriñ Mbàkke Sàll te néew bu mu tiim xel dal ca niir maa ne topp ko. Dama as ci géejug Seexuna Mbàkke Madina ne la mbaaje mbaa xaaje ne la ma
Waaw, sëñ Abdou Khadir ni sàmm na, xaaral ma wax la dara ci sàmm bi. Bu daa tudd liir bu jigéen du ko laal. Xaw ma dégg nañ ma am déet. Sëriñ Mbàkke Madina su daa tudd liir bu jigéen du ko laal. Gaa yi yegguñ foofu nag de. Moo tax man la pencum Yàlla kenn du fa indi sët bu toll ni moom. Barke Xaadimu Rasuul lan ko jox. Borom listixaama moo ni kii sàmm la. Sëñ Mbàkke Madina nan xool ñi ko seede, sëñ Mahmoud ñu xool ñi ko seede. Sëñ mag bi mbiram yan wut maanaa, ngeen baal ma ci waxin bi nag. Nit day wax loo xam ne kii da koy dégg normal, kii dégg ko déggin wu ëpp, kii dégg ko nu baaxut, parce que nit ñi tolloowuñu ay dégg. Sëñ mag bi mbiram yi yenuwul maanaa, waaye xam nga ni ku toll borom Touba jamono do de sëñ Mahmoud bu dajewul nag sëñ Touba jamono du am kilifa. Mooy sëñ Mahmoud le 10 août 1895 doon 18 ci diggu gàmmu 1313 ci gàddaay Rasulullahi bi sëñ Touba jullee fay naa nga melax, xëyee Mbàkke Bari Jolof jullee fay naa nga melax, dajeeg Leclerc ak SPIC Jeewal, ci lañ gëj a teg bët mbokk ak xarit ak taalubeeg mbokkum taalubeeg mbokkum sëñ bee ci yam, ñépp ci lañ gëj a teg bët sëñ Mahmoud. Gisatuñ ko, ka ko yilifoon rek ko yilif. Ba keroog ñuy gisaat borom Touba mu dugg Sénégal, wàcc Ndar, départ Ndar ñëw Louga kër maam ma Cissé Ngoone, war daa bay sëñ Amar Samb dugg sànnoo si ni ana Mahmoud. Ñu ni sëñ mag bi bañ la mujjee gis lañ mujjee gis Mahmoud. Sëñ mag bi joxe gëléem ni dem leen Fatick ca tàkk ak dex ga fekk ko fa ni ko na ñëw wuyu ma. Foofee lañ jële jiwaat sëñ Mahmoud, maanaam biñ gisaatee sëñ Tuubaa rek lañ gisaat sëñ Mahmoud. Kooku bu fekkuloon sëñ Tuubaa jamono du am kilifa. Xam nga loolu dañ koy nettali muy terre à terre, waaye yéen xalaat ngeen affaire bi. Ah, bis bi sëñ Tuubaa jógee fii dem ci tukki bii mooy lii nuy waaj a màggal, ci bis boobu lañ mujjee gis sëñ Mahmoud Mbegere, kenn tegaatu ko bët fii Sénégal. Ba sëñ Tuubaa ñëw laajte ko, ñu ni ko ba nga demee lañ ko gëj a gis, mu sëñ Tuubaa ni leen ma nga barab sàngam joxe gëléem ñu jëli ko, mu ñëw mu leen Mahmoud mii mës ta tàggoog man guddi, mës ta tàggoog man bëccëg. Ah, sëñ bi ci voie saayir la jaar xanaa, waaye sëñ Mahmoud fu mu jaar? Voie saayir nag moom mooy ñëw Ndar, gaa yi naan tubaab bee ko jàpp, jàpp ko da koo yóbbu. Moom moo jàpp tubaab bi ndax moo signé sama ni xijajin ba noppi amul lu dul aw fas te mënta ñàkk a dem, mu jàpp ki am gaal ñu ni moo ko jàpp, jàpp ko da koo yóbbu. Moo jàpp ki am gaal, ki am gaal yóbbu ko. Foofu ma dégg nañ maam de. Waaw, moom laa bëgg a gëm man mii de.
Man Cheikh Rafa rek laa gëm, su ma ko waxul sax ku gis xam ko. Waaye sëñ Touba 27, Cheikh Rafa 30, sëñ Mahmoud 33, ñoom ñett ñetti at, ñett ñett ñett. Loolu leer na. Li tax sooy waxtaanee sëñ Mbàkke Madina mu neex ma, da nga bokk ci ñoñam yow. Ku la xool, ku la xool wallaahi te wax te Yàlla tax, Da nga cee bokk. Waaw, doomi leer dafa am. Maa ngi tuub tey jéggalu. Di sant nag sama waaja nga xam ne moom moo yaatal sëñ Mahmoud de. Télévision TFM laa ko wax. Muy sëñ Massamba Mbaye borom Mbegere. Moom man xawma sëñ Mahmoud, lijjanti wu ma ko. Sëñ Massamba lay lijjanti ndax moom moo ne kaay ba ma ñëw mun ma sëñ Mahmoud a ngi. Waaw, man maa sañ a wax ne am naa ci loo xam ne deretam amu ko. Man sëñ Mahmoud barke Cheikh Fall. Jërëjëf.
Waaw góor, luy mattu Baay Fall de bu la séenee nga moom. Luy mattu Baay Fall daal bu la séenee nga ni nga mel ni ma neexee. Waaw, Champs-Élysées boo fa doon dox kenn du la jaawale. Murit daa war a muritee. Ba wàccoon Champs-Élysées léegi nii heure bi lamp yi takk, ñi dox leneen ñëpp di dox, yow duñu la jaawale yow. Dina xam ne kee moom ca waa kër maam Cheikh Rafal la bokk. Ndokk yaa ngi xor-xoral nag. Waaw, Sëñ Masamba Mbay def na ci yow dara. Billahi wallahi wa rabbil kaabatil musarraf. Barke Cheikh Ahmadou Bamba bi may bëgg sëñ Mbàkke Madina photo la te xaw ma photo si calendrier laa gis sëñ Mbàkke Madina estimé ko mu gondi ma may ñëw ci salle bi di ko xool ba mu ne da ngaa bokk ci ñu ñoom dëgg la wallahi wa rabbil kaaba. Bi may estimé sëñ Mbàkke Madina laa la samay at dafa matul pour xam nit nga koy estimé. Ñu def ko ci ab calendrier def sëñ Mbàkke soxna loolu doomam ci wet bi may xool sëñ Mbàkke Madina di ko estimé bëgg ko. Su fekkoon damaa dund ba xàmmee gis ko muy dox moom kenn du ma moom. Ndax ba ma ne da ngaa bokk ci ñooñ sëñ Mbàkke Madina moom yaa ngi xor-xor. 85 la dem, 85 man 7 ans laa am. Xam nga kon xamuma dara man boobu, waaye wax nga dëgg de. Image yooyu ma ko doon xool du ma ko fàtte ba addunay tukki, ba keroog ma fi bawoo du ma ko fàtte. Moo tax sëñ Mbàkke Madina moom beneen programme la. Waaye kii toppoon borom Touba ca topp yu njëkk ya ci Sëriñ Mahmoud Begere te dajale ñu fii. Sëriñ Mahmoud yëf yi xewut mu door a ñëw ca metti metti ba la ñëw, te bi mu demee ba ñu yaakaar ni neex naat sëñ Mahmoud ci metti bi la taxaw moom. Ndax li ma la netti léegi ci jamonoy njaareem la, te jamonoy njaareem lépp xew na. Njaareem 1912 la di am déet, njaareem 12 la fa sëñ bi ñëw, 13 la sanciloo sëñ Mahmoud wala déet, 12 la sëñ Amadou Bamba ñëw sanciloo borom Darul Muxti Daaru, sanciloo sëñ Mahmoud 13 ni ko nanga ko féete wetu Gànjool. Ndege féete ko wetu Gànjool mooy yow Mahmoud yaay tawal waa Daaru. Waaw, borom Daaru moo tey ko daan wax de, tawub Daaru Mbegere. Ceerno ko daa wax Birahim Fati sami ci bayti ki ñëwoon fii ci âge de 30 ans sol yére yi dabba daa xëy jàkkaarloog fii góornóor fii ci suñ ginnaaw la fi ñëw, la ñëw am 30 ans ba noppi sol yére yi dabba daa xëy jàkkaarloog góornóor lappatoo bi tàllal ko palaat, mu ne ko du ma ko ci teg de, téye lettre bi ni ko loxoom sama loxo, te booba nasaraan bi siire naa tàllalanteeg nit ku ñuul loxo, waaye borom daru ni ko loxoom ak sama loxo. Booba nag nasaraan nit ku ñuul du ko xool xool bu dëgër. Bu la nasaraan bi masaan a gëdd ba laaj la sa turu ak sa turu ndey ak sa turu baay, faaw nga jaawale ko. Waaye bi mu gëddee borom daaru ba noppi, borom daaru daa muñ muñ su sew wala mu déstabilisé wu, xam ni waa ji ñëw ne moo yónni kii affaire bi du jag, daa mën a tuta dellu ginnaaw rek. Muñ su sew ci la borom daaru yàqe bopp nasaraan bi fii. Waaw, booba nasaraan bi day rafetal kanamam di wax ak yow nit ku ñuul ki nga ragal ko ba fàtte sa turu ndey. Cheikh Ibra Faty ñëw, interprète bi interprété ay kàddu yu Cheikh Ibra Faty nu dul noona, tubaab bi tàng ba gëdd Cheikh Ibra Faty accéléré ko, Ceerno muuñ wàcce gis lam sa bopp bi yàqu. Parce que koo xam ne booy wax ak nit jàmm sax du xam turu ndeyam ak turu baayam, da koy fàtte. Nga wax ak kii ci tàngoor Mu muuñ la. Loolu insigne la ci tubaab ni kii moom du tiit, waaye nag ka ko yar mu juddu mu bind toqantal keroog ba mu juddoo ba ndokki ser baaram ba set ser baatam ba Seex Bamba daw njëkkantikook baayam ba. Sëñ Tuubaa dem bindul ko toqantal xar permi dugal loxoom ñu toqantal borom daaru. Sëñ Tuubaa njëkk ci moom moo mujj ci moom borom Daarul Muxti. Ibrahima Fati simi ci béyti kooka du tiit waaye fal tak fi jawra li man yuraa'i. Sëñ Tuubaa ku ko mës a gis sax dootoo tiit. Sëñ Tuubaa ku ko mës a teg bët sax dootoo tiit, waxuma laa koo xam ni moo la léppal. Borom daaru bi ñëwoon fii wax ak nasaraan bi lii ma wax, tubaab bi seedeel borom Daaru Muxti ni ko yow fii ku fi jëm si ni muy mel ak bi nga fi ñëw nii nga mel tax na ma xam ne loo ma wax dëgg la yow Cerno Ibra Fati. Borom daaru mooma nga xam ne bu fekkoon dina am ku niru sëñ Tuubaa moom lay doon. Borom daaru moo seede sëñ Mahmoud. Xam nga lu mu seede sëñ Mahmoud? Laaj li ma lu borom daaru seede sëñ Mahmoud. Borom daaru nee na sëñ Mahmoud du ñëw bis penc ba ñoñom duñ fa ñëw. Ay waay, bis boo xamante ne équivalent wu 50 000 ans la, gars yi di dem bay lab ci seen ñaq yi. Borom daaru Muxti nee na Mahmoud du ñëw bis penc ñoñom duñ fa ñëw.
Ndok ndok kenn du sunu moom.
Borom daaru Muxti, maanaam dama leen a wax sànq wax boo xam ne damaa bëgg ñëpp di ci bàyyi xel, mooy wax bi nañuy xool ki ko wax. Jërëjëf, jërëjëf. Wax bi bu ñu xool wax bi, bu ñu xool poids wax bi, nañuy xool ki ko wax nan la toll. Ceerno moo ni Mahmoud du ñëw bis penc ñoñom duñ fa ñëw.
Ndok.
Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Wax kat jaar na ko, moo tax ma jox ko rajo. Jërëjëf Serigne Touba moo waroon na nekk sunu wér ñun. Loo xam ne boo ko waxee fekk nga kila bindoon wax ko ba noppi.
Dëgg la de.
Loo xam ne boo koy wax fekk nga fi mu toll ku julli ci yonent bi wax nga lu Yàlla def, nga lu Yàlla def. Waaye ku sant borom Touba def nga lu Yàlla def. Dinaa justifier de, am na loo xam ne boo ko waxee am na ku bopp bay wëndeelu, faw ma justifier. Ku julli ci yonent bi def nga lu Yàlla def. Inna Allaha, Yàllaay wax, wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàllaa ko def ba pare digal lu ko. Kon ku julli ci yonent bi def nga lu Yàlla def, waaye ku sant Ahmadul Mbakki yu def nga lu Yàlla def. Sëñ Tuubaa ni yow sama borom yaa dajale sa armée bi ba ñépp taxaw, nga ni ma Ahmadou Bamba jërëjëf. Chakartani inda jamii jundika yaa xayra jaarin xat makastu indaka. Jërëjëfe borom Tuubaa. Nee na ngërëm li ma Yàlla gërëm dootu dog. Man lam yakun anniya yarda fal karim radiya anniya ridan laysa yarim. Ku baax moo fi mës a gis lii borom Tuubaa def te mu bëggoon ko te mënu ko, tax na mu ni ko gërëm naa la. Bi àjjana mu ne xeer wi ci njëkk mën a woon ci ndigalu sama mag ju baax ji, waaye wi ci mujj maa koy teg jiite ko ba mu soob ma sama dund gi sama tënk la ko ma téye. Xanaa àtte na Alaaji Cheikh Modou Fadal, xanaa àtte na. Waaye ka feeñaloon ñooña ca jamono yooya moo wax dongo yi ni leen mar du rey nit ci sanc bii te Mahmoud ne fii, dem leen wax ak moom. Ñu dem ca sëñ Mahmoud Mbegere, mu ñëw ba ci teen bii ci wetu xabrub sëñ Abdul Xaadir Mbàkke bi, ni gas leen fii, nu gas ndox am, ñépp naan ba màndal. Waaye mu xam le ni nag naan rek amul jàngu amul sangu, naan rek. Kon teenu barkeelu la. Zam-zam kenn gisul ku koy sangoo, barkeelu rek. Waaye teen bii sëñ Mahmoud gas lu ñu bënn ko ci Touba Mbàkke, naan rek, amul jàngu amul sangu. Waaye nag ku tedd ki Nga xam ni moo wax ni lu ma bëgg Yàlla def, lu ma xalaat rek li koy def bàyyi ko ci yow. Wa kullu ma aradtuhu minka faal ataytani jamia duna salabi wali taquudu su'la waxta talabi. Sëñ Tuubaa ne instant bi may laajee nga may joxe yow. Wali taquudu su'la waxta talabi du passé. Kooku moo wax ni malaaka mi yor ndox mi xaritu Mahmoud la. Ah, moo tax nag Mahmoud di tawal daaru, Mbegere di tawal daaru, ndax malaaka mi yor ndox mi xaritu Mahmoud. Moo tax Mbegere tawal daaru. Moo tax Ceerno Ibra Faati waxoon tawub daaru Mbegere.
Sëñ Saliou, maa ngi tuub.
Noonu rek la demee. Sëñ Mahmoud daa ciru ni ñëpp ciru.
Dëgg la de.
Te ciruwul ci yu mujj yi. Borom Tuubaa mii kilifaam moo ko nangul. Ndax nañ ni jamono yi njaareem sëñ Mahmoud mas naa tëdd ci gaalu sëñ bi, am ku ni ko Mahmoud wàccal gaal gi. Mu toogaat ba jamono mu fekkaat ko fa mu tëddaat fa, mu ne ko Mahmoud wàccal gaal gi. Ca ñetteelu yoon ba mu dem ca ku tedd ka ni ko Mahmoud de day tëdd ci sa kaw gaal yi. Mu ne ko Mahmoud damaa fekk Yàlla teg ko ca kaw, Sayyiduna Muhammad rasulullahi teg ko ca kaw, ma teg ko fa kaw baleen ko. Xanaa loolu doy na koo xam ni sëñ mag bee ni daa fekk Yàlla teg la ci kaw. Sëñ mag bi moom ku ne xam na ne ay waxam waaw rek la tudd. Sëñ mag bi ay waxam day wecce alxuraan moom, ndax dëgg rek lay wax moom. Sëñ Tuubaa moo ni Mahmoud damaa fekk sa borom teg ko ca kaw. Ci feeñal mbirum sëñ Mahmoud, ndax sëñ Mahmoud nag daa bokkoon ci ñuy feeñal borom Tuubaa. Kon jamono day dox ba tollu foofu daa war a feeñ. Te Cheikh Saliou soxna Faat Jaxate moo digle nu feeñal mbirum Cheikh Mahmoud. Ku ko jëfee jëfe nga digalul borom Tuubaa. Sëñ Saliou rek ka fi mas a toog di xalif général des Mourides, ñu ni ko chef protocole de ku fi mas a toog am na ko, mu ne ndax ku tedd ki amoon na ko, ñu ni ko déedéet, mu ne lu mu amul du ma ko am. Kooku moo ne nañ feeñal mbirum Cheikh sëñ Mahmoud. Kon yow li nga nekk ndigalul borom Tuubaa la. Boo ci jógee nag jëf ci ndigalul borom Tuubaa, Yàlla dana la fay. Ndax fal isnu sartun fi qabuli sa'ni, borom Tuubaa moo ko wax. Ñun li nu lay ñaanal mooy gudd fan, li nu lay ñaanal mooy wér. Li ci des borom Tuubaa ko yor moo lay gàttandu. Kooku ku teg jéego ngir moom, ki ñu la tudde, ku teg jéego ngir moom mën naa metti ci tàmbali bi, waaye boo doxee tuuti xam ne kii taxoon ma dox bokkul ak gaa yi. Xaw ma dégg ngeen maam déet. Ma waaw, sëñ Tuubaa nag boo ko liggéeyal faaw mu ni nux nux, faaw mu ni war war door ni nux nux, waaye bu nee nux nux da dootul taxaw moo tax.
Duy atam yu bari ay jëf yu mag la jëfoon, seere jëfam yaa ngi. Dëkkam ba moom mag, jumaam mag, am ngiram gën a mag, magam ñu naa ko magum mag, sëñ bu mag baa ngi. Dama ne dëkkam ba moom mag, jumaam jaa mag, am ngiram gën a mag, magam it ñu naa ko magum mag, sëñ bu mag baa ngi. Nangul na Yàlla, nangul yeneen ba, nangul na nit ñi ñépp nag ci nangoom ji jiit lu mag laa ngi. Loo sopp loolee dalay far soppi, sopp na nag Yàlla ak yeneen ba, ñu dal koy soppi. May yaa ngi. Dama ne budul ko nag Bamba, Afrique yépp jaamu xërëm moo raadu lislaam ji. Def leen ko muy ilimaan ni jàmmi njiit laa ngi. Lambar na yombu la dem am ndam lu sell bi kaat. Def leen ko muy ilimaan ni jàmmi njiit laa ngi. Ku dem ba Jeewal te jéeloo lem jaare wu ñuy bokkam ku seen mappandoo nii nit ko mam yaa ngi. Waaye ku dem ba daw me dammoo deewoo rafoo tadawoo yow su nga ñëpp salaam ngeen ron bu mag gaa ngi. Nasaraan bi nag lu mu nas Seex Bamba nocc nga ko nasru yi jox sa borom ñu leen fi jiw baa ngi. Budul ko nag Bamba, Afrique yépp jaamu xërëm, yow weer nga naa fekk yi bañ weeru weer waa ngi. Bamba fi leeral li leen toon wan lu lépp njëriñ mooy jantum jàllaaw bu la jox yëpp Puj baa ngi ba muy liwaatoog tubaab bi, noonam yépp di ree di seen bi jëlëm ba seen yaakaar ju tas jaa ngi. Ba mu ñibbisee nag fii na kon waa réew mi yéen a ci des, ku am pexem lar na wax mais xal bu doon baa ngi.
رجوت منه تعالى شكرا ورفع اليوم أني منه قوام. رجوت أيضا وسراج كل عني وتغيرني دولة الله. والذي يزل جل قال وجمال فجرتني ربي.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.